Lay dégg.
Léegi bu mu sëy jee noonu, bu mu nekkee foofu dafa sëy, am benn doom bu góor, jëkkër ji abandonné ko mook doom ji. Après mu ñibbi si suñu kër. Doom ji nag man maa magee doom ji 2 ans. Léegi doom ji daara la nekkoon. Doom ji maa moom ñoo yàgg ànd depuis bu ñu nekkee woon xale. Dafa am suñu kër nag, dafa am sama benn rakku yaay boo xam ne day ñaw ay yére. Léegi mun kii tabaski di waaj a jot, si lañu joxe ay yére pour maag sama kii boobu, sama doom mag bi dañ ko yóbbu sama kër tata boobu. Sama tata bi nag njëkkoon na am jëkkër, mais dafa divorcé.
Waaw.
Bu ñu demee foofu yóbbu yére yi foofu nag, léegi bu ñu eggee mu accueillir ñu et tout, wax ak ñun genre yooyu. Après ma ne ko.
Merci Touli, mon bébé, merci beaucoup.
Si koñ bi dafa am sama benn copine bu fa dëkk.
Waaw.
Ma ne xaaral ma dem seeti ko ñëw, ma dem, ma ne damay ànd ak sama doom mag bi.
Waaw.
Ma non, bàyyi ko fi nga dem ñëw. Sama doom mag bi nag 16 ans la, non, 17 ans la am. Parce que 2 ans laa ko magee.
Ok.
Léegi man kese ma dem, ma bàyyi foofu sama doom mag bi. Bi ma demee foofu nag, ay kii laa dem, ay 15 heures laa dem foofu. Presque 14 heures et demi daal.
Ma chérie, ngir Yàlla fayal ventilo bi, tàngaay rey la ba kaa bi jeex. Fu mu ne nii comprendre ñu, dégguñu bu baax sa voix bi, sa voix bi ci boppam moo tukki.
Non, taal ma ventilo.
Kon lii suus noonu lan la?
Xaaral ma tëj porte bi, baax na.
Ah, ñëwal, comme dañoo bëgg kaa kay.
Léegi bi ma demee sama kër copine bi. Yàgguma fa. Mu ñëw nag di fëgg buntu kër gi. Ma fëgg, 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 kenn ubbiwul. Ma toog foofu nag presque ba 18 heures, kenn ubbiwul buntu kër gi. Après benn instant rek mu ñëw ubbi, mu sol jàllaa bi, kanam bi xaw a tooy genre mu ne da doon nelaw. Léegi dafa doon julli, moo tax déggul woon buntu bi ma doon sone.
Waaw.
Léegi après nag ma dugg, ma récupéré sama cousin, maag moom ñu ànd. Mais sama cousin ma gisee nag dafa mel ni ku doon jooy daal, bëti mi ngi xonk. Léegi après sama cousin bi, ma ne ko lan la, mu kii ma, mu xool ma si ay bët pour naan noppi daal ba ñu génn kër gi. Léegi sama tata bi di insisté naan doo leen toog ba si kanam. Ma ne ko non, non, dañuy bañ a guddee, yoon bi day xat et tout. Mu ne waa kon dem leen. Après bu ñu demee seen côté kër googu dafa am géej. Maag sama cousin bi ñu ànd, mooy sama doom mag bi. Ñu ànd dem si géej bi noonu. Ma xëcc maamu ñuy wax, ma ne ko wax ma rek, mu ne ma déedéet, garaawul. Ma ne ko waa doo wax, mu noppi. Ma ne ko soo waxul damay woo léegi sa yaay, ma wax ko, ma sosal la ba nga kii ne. Mu ne ma déedéet, moom ñemewul yaay ci xamul.
Ok.
Mu ne ma déedéet, ma wax ak yow moo gën ma wax ak sama yaay. Ma ne ko d'accord, waxal kon. Mu ne ma kii de dafa bi nga demee noonu juste dafa dugg si néegam, mu ne rideau néegam dafa wadd. Xam sama ne dafa njool parce que moom bu mu jógee daara yaayam da ko inscrit basket.
Waa.
Léegi mu ñëw di yëkkati, sama tante bi nekk ajal ma rideau bi. Kooku xam nga sama tante la, mais maam la si sama cousin, sama doom mag bi.
Waa.
Léegi mu ñëw dugg si néeg bi di ko ajal rideau bi, mu ne dafa yéeg di aj rideau bi rek, kii commencé simi tubayam. Mu ne ko looy def nii? Mu ne ko noppi. Léegi sama cousin bi arrêté lu mu ne ko bàyyi li ngay def. Mu ne ko soo kiiwul, soo deful li ma la wax, damay yuuxu fii ne danga maa bëgg def dara. Te boobaa waa koñ bi dañ lay door. Te jour boobu kër gi moom kese moo fa nekkoon.
Waa.
Léegi mu menace sama cousin, te sama cousin xam tapet la, te xale la aussi, 17 ans la am. Mu ne ko léegi mu buuf sama cousin bi si kaw lal bi. Léegi mu sama cousin bi da koo simmi, sama cousin nekk foofu di jooy, mu koy menace, mu génnee matraque.
Mi nee na yow ki ngay wax noonu, ma chérie, du sa cousine, sa neveu la. Du sa cousin, pardon, sa neveu la, parce que sa doomu mag la.
Waaw.
Nga ne sa doomu mag bi, sa mag bi daara la ko yóbbu woon.
Waaw.
Ba mu paree foofu mu ñëwaat.
Waaw.
Mu ngi am Voilà, mage yow magee nga ko 2 ans.
Am na 2 ans.
2 ans de différence ngeen am yéen ñaar.
Waaw.
Fu mu ne nii mu ngi am 17 ans.
Waaw.
Fu mu ne nii dafa am nag sa benn tanta.
Waaw.
Du tantaay kële la, cela veut dire maam la ci moom, parce que seen tante la, yow ak yaayu xale bi.
Waaw.
Voilà, léegi nag nga ne kooku moo woo xale bu am 17 ans bi benn jour ci këram.
Non, ñun ñoo àndoon parce que Korité bi passé la. Dañoo waroon, dafa am benn doom. Sama benn tata day ñaw. Léegi moom moo ko doon ñawal. Mu ne nañ ko indi, nañ ko yóbbul yére yi sama kër tata. Maag sama cousin bi, sama neveu bi ñu ànd. Ñu demee ñu déposé yére yi. Ma ne am na sama benn copine bi ma bokkaloon classe, côté yi la dëkk. Dama dem seeti ko ñëw.
Te ma fa demee def ma sax 30 minutes.
Yow da nga ànd ak moom sa kër tante boobu, nga bàyyi ko fa pour dem seeti sa copain, sa xarit boobu noonu.
Waaw, mais dama ñëwoon ne ko ñu ànd ñu démarré ñibbi benn yoon, parce que daa am fu ñu waroon jaar, mais sama tata bi moo ko téye ne naa dem man kese.
Ok, je comprends. Parce que yow li ngay wax dafa suufee torop, ba pare dafa am bruit fond bu bizarre. Léegi moom mii nag nee na en fait du xale bu góor bi moo jug dem fa, ñoom ñaar ñoo ànd foofu, moom mii ak neveu wam bi, doomu magam bu góor bu am 17 ans bi. Mu ne ko nañu dem ci seen kër tante bi. Ba ñu demee jaar fa nag, xam nga, jàmm sante, nuyoonte et tout ça. Après dañoo delluwaat. Ah pardon, après dafa bëggoon dem ci benn kër xaritam, ànd fa ba léegi ak neveu am bi. Léegi ba ñuy dem bay dem nag, tante ji moom mi tantaam di maamu, en quelque sorte maamu xale bu góor bi, mu ne ko déedéet, bàyyi ko fi rek. Xam naa da ko naan comme gëj naa ko gis, bàyyi ko fi ñu waxtaan et tout ça, yow demal, après boo ñëwee mu nga jël si ko ngeen dem.
Waaw.
Kii nag Wax dëgg mu ngi noonu.
la ma wax.
Kii nag gisu ci benn inconvénient, ça va de soi. Kii jóge dëkk ba, kii ça fait longtemps nekku fi woon, gëj nañ gisee, mu gëj koo gis, ne ko bàyyi ko fii ñu waxtaan, doo ci gis benn, et en plus sa mbokk la, sa deret la. Mu dem seeti xaritam bi, bàyyi fa xale bu góor bi. Ba mu jógee kër xaritam bi, jaaraat ci kër tantam bi pour récupérer neveu bi pour dem ak moom ñibbi, mu gis ne ni mu bàyyee woon xale bu góor bi ak ni mu ko fekkaatee, c'est différent. Kanam bi sadd, mu mel ni ku doon jooy. Mais gis na ne am na lu ko metti. Léegi nag mu ne ko waa yow lan la? Comme tante jaa ngi fa, nangul wax. Mu ne ko nañu dem, après dinaa la expliquer fu kenn nekkul. Ñu génn ñoom ñaar. Ba ñu génnee, ñibbiwuñu directement, dañoo dem ba fu côté géej ba noonu, ñu toog ñoom ñaar. Mu ne ko wax ma lu kii, ne ko wax ma lu xew. Mu ne ko tantaam bi kii mu xale bu góor bi ne ko ba nga demee, sama maam bi suñu sa bon sama maam daf ma ñëw ne ma naa ko defaral benn rideau, naa ko takkal rideau. Ba mu ñëwee di takk rideau bi nag, ci la ko maam ji noonu bu max ci kii bi, bu max ci lal bi, ba pare di ko menacer, ne ko defal li ma la wax, soit ñëwoon ñu tëddante man ak yow, wala ma woo xale yu góor yi nekk ci mbedd bi nii, wan ko benn taser, mooy loolu ñuy maasaate noonu, nga xam buñ la ko tegee mu maas la ba nga foog ne sa yaram bi yëpp a paralysé. Mu ne ko lii laay jël, woo xale yu góor yi nekk ci mbedd bi, ñu jàpp la, ma maas la ko ba nga xam ne lépp dëgg la. Xale bi nag comme dafa ragal, te xale daara yooyu la nga xam ne dañoo yaru, régler seen bopp, nee na matraque, je sais pas, voilà, matraque, taser la en tout cas. Mu menacé ko ko. Léegi comme moom dafa yaru ba pare mu ragal, ndeysaan, mu séddee. Tante ji nee na mu jàpp ko, maam ji jàpp ko ca kaw lal ba, def ko fa yu va savoir lan la def xale bu góor bi ci biir néeg bi. Foofu laa yemoon, ma chérie.
Waaw, léegi après Korité bi bu mu passé, dafa am sama benn tata boo xam ne mook sama tante boobu utilisé woon sama neveu bi. Ñu ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Sama tata boobu nag sama tonton lay sëyee, mais bokkuñu kër.
Ma chérie, jegeel téléphone bi, dégguñu dara ci li ngay wax.
Allo?
Waaw.
Ma ne sama benn tata la, mook sama benn tonton ñooy sëy. Léegi mook sama tante bu tëddee woon sama neveu bi, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Léegi dafa am ay doom yoo xam ne mook sama neveu bi ñoo maase. Après Korité bi nag, moom dafa demoon foofu noonu pour quelques jours. Allo?
Waaw.
Léegi bu mu fa demee nag pour quelques jours nag, tombé kooku rek ki yoon bi ñëw foofu, sama tante bi ñëw foofu noonu, mais dafa ñëw rek pour yendu benn jour. Bu mu ñëwee yendu foofu, muy ñibbi, mu war a yóbbu ay bagage. Kii sama tata bi ne na ànd ak xale yi ñu jàppale ko seen bagage yi. Te tombé ñoom ñëpp dañuy basket, tombé ñoom ñëpp kenn nekk fa, sama kii bi kese moo fa nekkoon, sama neveu bi. Ñëw nag jàppale ko ba mu yëg ko si taxi bi, parce que dafa luye woon yango. Ba mu yëg ko si taxi bi, mu ne ko kaa ñu demaale pour su ma eggee kër ga man kese maa fa nekk, nga yéegal ma samay bagage. Sama neveu bi bañ, parce que xam na lu mu koy doyee. Léegi kooku kiyom bi, sëram bi ne ko noo demal rek, àndal ak moom nga jàppale ko, parce que moom kese moo nekk si kër gi. Léegi mu ànd ak moom jàppale ko bagage yi ba ñu egg ba si kër gi. Léegi bu ñu eggee foofu tamit, dañoo ñoom nangul dugg si biir kër gi, mais si buntu kër gi dafa amoon ay grand yi fa toogoon, grand yi di ko jàppal bagage yi, mu koy yéegal. Léegi mu dem bay yéeg si oto bi pour ñibbiwaat, sama tata bi taxaw si balcon bi ne ko kaay, daam lu ma lay jox pour soo demee nga jox ko sama sœur. Léegi Moom nag mu yéeg dem kii ko, bu mu demee nag kooku tëj ko, ne ko pour yow danga maa mën a rëcc. Mu ne ko mu nekk foofu tamit nag.
Waaw, waxuma loolu de, ma chérie, c'est bon, s'il te plaît. Léegi nu ngeen mujjee ak seen tata bi en fait di tëddee xale yu góor yi nii rek?
Waaw, après nag man dama ko ne dama koy wax yaayam, mu ne day bañ yaayam su ko yëgee foog ne moom moo ko tey wala yaayam kii indi ay problème ci famille, nee moom loolu lay bañ. Te man damaa bëggoon solution boo xam ne ndax mën nañ ko wax yaayam wala.
Ma chérie, demal nga wax lii moomu. Kon mère bi mu ngi continuer di ko tëddee?
Ñaari yoon laf ko def.
Xarit.
Waaw.
Xam nga kii, c'est vrai que mënoo koo jur, waaye bu ñuy wax ci affaire mbokkoog yooyu, yaayam nga, parce que rakku yaayam nga.
Waaw.
Cela veut dire sa kii nii, xam nga bu doon sa doom la, di nga doo bëgg ñu def ko lii.
Waaw, dëgg la moom.
Gis nga mère yi, genre mère kooba yi, yii la ñuy def di yàq doomu jàmbur yi. Du ñu dem ci seen morom yi de, ci xale yi góor yi ñi la ñuy dem yàq leen ba gis def leen yu doy waar yoo xam ne xale yi du ñu bëggati seen morom yi. Demal nga taaj yaayam, nga wax ko, ma chérie, ñu régler lii balaa làmbaay di ñaaw, balaa xale bi ñu koy yàq ci ba muy teel. 17 ans demagul fenn. Ci yàq ko la jëm bu dee déjà def. Franchement, xam nga kii waxu la détail par détail lim koy def ci biir néeg bi yëpp. Toog leen fii nag ba xale bi dem xaru ndax li ko maamam jooju. En plus ngay maamam nga, yow maamam nga, yaay doomaraam. Non, mère bi mere naa ko trop. Yow maamu xale bi nga.
Maamam la moom.
Nga jàpp ko bi sa sët ngay tëddee nii. Ma ne ko sëtam lay tëddee nii de. Yow waaye yéen mère yi, lu leen dal? Mère yi def lii laa wax, waxuma mère yëpp, bu kenn yóbbu samay wax, mën a duulalaate. Mère yi, lu leen dal? Ma chérie, demal nga wax koog yaay ji.
Waaw, dinaa ko wax incha Allah, merci.
Soo paree nga andi ñu suite bi. Wuy ma, bu traîner de, demal nga wax ko yaay ji léegi nii boo wàccee live bi, ngir Yàlla.
Waaw, yaayam dafa liggéey mais.
Bu wàccee wax ko ko. J'espère que yaayam sax dina xàmmee sa baat, xam li doomam nekkee ci réew mi.
Waaw, baax na, naa ko wax.
Waaw kay, sa tanta ngi yàq sa doom bi de. Ni seen doom yi dee leen leen surveiller. Wóor na Yàlla, xale bu góor yi dee leen ne, c'est pas que rek même góor a góor buñ tëjoo ci néeg, del xool xaritam bii di dugg ci si kër gi di seet si sa doom bu góor bi, ñoom ñaar ba xam dara xewul. Seen dëkk bee toj. Jigéen ak jigéen ca pareil, nijaay ak jarbaat c'est pareil. Yooyu yëpp mbokk yi léegi ñooy yàq sa doom ba pare toog di la xool bëtu ibbu dëmm. Fii la réew mi toll. Surveiller leen seen doom yi, góor comme jigéen. Ni ngay surveiller sa doom bu jigéen, noonu nga war a teg pressing sa doom bu góor. Allo, dëkk bi toj. Allo.
Allô, Majesté.
Oui.
Oui, ça va?
Ça va et toi?
Sama yaay dafa am xaritam bu muy àndal. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar ay besti lañu. Man sama yaay dama ko xaw a rus, du bëri duma ko waxtaan ak moom.
Nee na dina ma envoyé preuve yi. De toute façon man maa ngi xaar preuve yi pour mën a confirmer kan mooy wax dëgg ak kan moo dul wax dëgg. Mais man wóor na Yàlla, je pense que ne bon, wóor na Yàlla non, parce que bëgguma bàkkaar, mais en âme et conscience, sama ressenti au profond de moi, je sens que ne njëkkee bi moo wax dëgg. Allo?
Allo, oui. Léegi nag dafa am temps comme ça, man su ma indisposé dafa am problème, comme mën naa indisposé su ma toogee ay mois du ñëw. Léegi bi may soogee daal nag, comme que dama rus sama yaay, ma dem ci xaritam bi waxtaan si ak moom. Mu ne ma laay xaar faral test grossesse. Ma ne ko test? Mu ne ma waa. Ma ne ko d'accord. Léegi nag mu indi affaire yi defaral ma, ne ma dangaa ëmb. Allo?
Waa.
Mu ne ma dangaa ëmb. Ma ne ko ëmb? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man musuma def góor sëy góor, ne laa mën a ëmbee? Mu ne ma ah, xaw ma de, waaye dangaa ëmb, test baa ngi nii. Ma génn ko, mu def ñaari tere may gis. Ma jaaxle. Moom tamit mu bëgg kaa comme man. Mu ne ma bul wax dara sa yaay, daa lijjanti nuñ def ba dindi affaire yi.
Eh.
Ma ne ko léegi pour ñu balaa ñu ci waxtaan ak dara, parce que man boobu xam naa ne ëmb ma, parce que defuma lu may ëmbee, mais vu que moom wax na ma ko te man xaw ma si la, man tamit ma tiit. Ma ne ko xaar ma, ma ñëw. Ma dem pharmacie. Bi ma demee, ma ne borom pharmacie bi, sama tata bi ma dëkkal moo ma defal test, dama dangaa ëmb, te man xaw ma nu mu demee nii. Mais bi ne ma kaay ma defaraatal la. Mu defaral ma, ne ma yow ëmboo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma dem ñibbi wax ko ko, mu ne ma kon sa rab bi dañoo soxor.
Ne ma sara bi ñoo ko def. Sara bi ñoo def test bi positif. Ma ne ko loolu nu ma nekkee. Léegi nag diggante biñ ciy wax noonu ñu pare si dem, yaakaar ni ka affaire yi jeex na de. Maay bés si 2 jours laa toog, 2 jours, 3 jours. Koñ bi yëpp Faama dafa ëmb. Koñ bi yëpp Faama dafa ëmb, Faama dafa ëmb. Te man loolu man ak moom kese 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 ñoo si waxoon.
Ah.
Yaa may dégg?
Waa.
Léegi nag te man sax loolu yéex naa koy, sama benn xarit moom ma woo ne ma waa yow man sa xarit laa, boo ëmbee doo ma ko wax ko si gaw ma ko. Ma dégg riir bi, ma demaat ba ci moom, ma ne ko man de waa koñ bi yëpp ñu ngi waxtaan ñu ne man damaa ëmb te man comprendre ma nu mu demee, man ak yow ñoo ci waxoon sama nan moom moo la ëmbal. Ma ne ko wante ki def lii dinaa ko wër ba gis ko, man ak moom fu muy mujj du neex rek mu tëb. Ne ma bis boo defee loolu ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira, yow ak ni nga amee classe ngay wër di xool ku la waxal ay wax ju ñaaw jooju, mag loolu bul lijjanti loolu.
Waaw.
Yow daal mu wax ay waxam noonu, ma ne baax na. Maa toog di wax sama benn copine un jour rek, mu ne ma xam nga wax bi fan la jógee? Mu ne ma ki nga ci waxaloon ne ma sa xaritu yaay bi moo ñëwoon suñu kër fii di wax ak sama wujj Faama daa biir, moo tax léegi lee tootu ay abbaaya lay sol, foo ko fekk fi daf. Mu ne ma maa ko dégg sama nopp mu koy wax. Maa bés ci koñ bi laa ko jàpp keroog man ak moom. Dama ko dóor ba saxal ko puubu mbaam mi. Dama ko xam dama am yaram, dama pataa, dama ko dóor ba bëf ci kawam. Keroog koñ bi kenn
Sa xaritu yaay bi nga dóor ba saxal ko ay duulu mbaam.
Ba saxal ko, dama ko dóor ba muy bëgg a dee. Moom ak sama yaay ay bés frère.
Ma ne ko kon yee.
Yow xanaa yow bu dul dara sax nga ci sama yaay mi nga ne sa xarit la, mais yow nga war ci dëkk bi nga ne man damaa ëmb. Te kooku lu ma xam sama àdduna, ah, lépp lu ma def, lépp lu ma xam rek moom laa waxtaan. Daanaka sama amul fit, li may bëgg, li may def lu ci ëpp rek moom moom koy conseillé. Moom moo may naan defal ni, defal, defal lii, lu ci bëri su ma amee fit def yenn yi sax moom la. Léegi yow kooku yow nga def ko ba si feneen si lépp mu xamal la ko rek itam moom mooy xëy ci koñ bi di lay waxal ba koñ bi yëpp naan damaa kii ñun ca sonn nañ daal.
Ndeysaan.
Waaye keroog lu ma ko wan.
Très
Moom xam na, man xam naa, te xam naa ne daf la siiw dina dégg. Musuma jàkkaarloo ak moom ci wax, dafa jàppoon ne fi lay yem, mais wax naa ko dinaa la jëme Sénégal.
Très bien. Très bien, c'est très bien Collé, kontaan naa ci yow. Kooku dootul fenati ba bés bu muy dee.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ok.